Di la dégg, ñu xool ban pas-pas nga yore ci sàngara, ndax dagan na? Nga ne waaw, dagan na. Su fekkete ne da nga ne daganul, ñu xam ne daganul. Su fekkete ne mënoo wax ne dagan na wala araam na, ñu xam ne kon téere bi ngeen naan wax naan maa faratnaa fil kitaab, kon da ngeen war a wax ne yéen da ngeen bëgg a wax ne yéen téere bi bàyyi naa wax ndax sàngara dagan na wala daganul. Ñoo ngi lay ñaan nag ubbi sa micro te wax ci loolu.
Lan la wax ci sàngara? Mu ne ay sàngara yow boobu moom yëfi seytaane la, yëfi seytaane la. Ba pare lu mu ci wax, mu ne ñu oytu ko. Waaye dama la nekk di wax comme ci sàngara, yéen a nekk di ut different different ci affaire yi. Sàngara dafa am ay different different yu nekk di liggéeyee sàngara. Léegi nag yéen nag soo leen waxee ne
Liñ la laaj tontul: sàngara dafa araam ci lislaam wala araamul ci lislaam?
Naan sàngara baaxut. Naan sàngara
Dafa araam ci lislaam wala araamul ci lislaam?
Dafa am lu ñu koy liggéeyee. Déedéet, sàngara su fekkee ne liggéey la, dañ ciy liggéey lu bari daal. Bu fekkee ne liggéey la moom, dañ ciy liggéey lu bari, loolu araam.
Damay la liñ la laaj leer na nañ, bul wéri wéri. Sàngara naan ko dafa araam ci lislaam wala araamul ci lislaam?
Man mënumaa wax ne loolu dafa xaram. Man mënumaa wax loolu dafa xaram.
Araam na wala
Bu fekkee ne Yàlla dafa wax ne naan sàngara dafa xaram, waaw, mun naa ko lii nii, waaye yëfi seytaane la wax ko.
Non, dañ waxuñu loolu.
Su fekkee ne liggéey
Defal ndànk Seck, dañ laa laaj ndax naan sàngara araam na wala dagan na. Waaw, araam na moo kenn waru ko naan. Dagan na mooy mën nañ ko naan.
Waaw, léegi man dama la laajte ndax Macky Sall dafa wax ne dem leen naani sàngara. Kañ la wax loolu?
Waxuñu Macky Sall de, yow lañ laaj, yow mii.
Non, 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 yéen a nekk yéen a nekk di wax.
Yow lañ laaj yow Bul wéri wax ji.
Yéen a nekk di wax.
Yow lañ laaj, yow mi yëg, yow mi lañ laaj.
Xam nga da ngeen
Bu ñu wax Macky Sall, yow lañ laaj ndax sàngara naan ko araam na ci lislaam wala dagan na?
Xanaa yéen naan sàngara moom naan rek ngeen ci xam, naan rek ngeen ci xam. Yéen sàngara moom naan rek ngeen ci xam.
Moo ñu teel naan sàngara ndax araam na wala araam.
Non, non, suñu waxee sàngara yëpp lañ nekk di wax, yëpp lañ nekk di wax lu mooy liggéey ak ñu koy naan.
Waxuñu ci lépp, ci naan bi la ñuy wax. Waaye ñu ci naan bi la ñuy wax.
Yéen si naan ngeen nekk di wax. Xam nga yéen soo leen waxee naan rek xaraamal dara, ngeen xaraamal dara si naan rek, kon dafa mel ni comme général yi dafa xaraam.
Léegi man maa tëj sa micro parce que li nga non, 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 tëjal sa micro, déglu ba pare. Bu la neexee dinaa nga na bu ñu ko ubbee nga wax. Mënoo nekk ñuy wax ci benn sujet, naan sàngara ndax araam na wala araamut, jël ci temps bi bëri bëri wax ki màndi yan jeexit lay am ci moom. Yow nga ba fi naan ma ku raxas benn outil ak sàngara yu kenn xamut, te déjà nekkul sàngara lañ koy raxasee, alcool la. Bu ñu attardé ci loolu, li ñu ñëw mooy ndax naan sàngara, lii olof la yu leer nañ, ndax naan sàngara dagan na wala araam na? Su daganee mooy ñëpp mën nañ ko naan te dara du leen ci fekk. Su araamee mooy boo ko naanee dara dala ci fekk, atte mooy atte suñu borom. Lii nag mën nga ubbi sa micro, fekkee loolu la, fekkee mën nga wax ci sujet boobu nga wax, fekkee mënoo ko nga ne mënoo ci wax, ñu xam ne tàmm nañ ko.
Man lu ma la wax, su fekkee ne yow da nga jël sàngara si naan kese la, kenn wootewu pour ñu naan sàngara, kenn wootewu loolu noonu fii. Dañ la wax ne balaa ngaa xaraamal dara, balaa ngaa xaraamal dara, Yàlla si boppam dafa wax ne lii moom dafa xaraam, mu wax ci xaraam ba pare mu ñu bàyyi ko. Waaye sàngara soo gisee Yàlla waxul ne dafa xaraam, da ngay gis ne dafa am ay liggéey yu bari ñuy use pour sàngara. Yow loolu nga war a understand. Yow nag bu ñëw naan ak bu ñëw liggéeyee, yow yaa ko différencier. Xam nga, yaa ko différencier because of yow bu ñëw naan nga nekk di wax.
Cheikh, Cheikh, defal naa. Liñ lay laaj ak li ngay tontu baaxul, bokkut. Dañ laa poser simple question, dégg nga olof wala dégg olof? Dañ la laaj ndax naan sàngara.
Yow da nga bëgg ma
Waaw, non, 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 defal ndànk rek. Xam nga wax ji moom ubbiwuñ ko, dañ ko tëj. Tëj bi mooy lan? Mooy ndax naan sàngara dagan na? Nga ne waaw, dagan na, ku mu neex mën nga koo naan. Wala nga ne déedéet, dafa araam, kenn waru koo naan. C'est simple. Lii vraiment jarul nekk di wëndeelu naan lu ñuy defar ak lu ndax naan sàngara araam na, araam na, kenn waru koo naan, dagan na, mun nañ koo naan. C'est simple kay, wax dëgg Yàlla, li yomb na. Tontu ci laaj.
Waaw, Déglul ma wala déglul ma wala.
Tontu ci laaj bi.
Li ma nekk di laajte, dégloo ma de ma.
Non, mënoo laajte. Yow yaa war, da ngaa war a tontu ci laaj ba pare. Nekk ni balaa ngaa laajte waat leneen, da ngaa war a tontu ci laaj bi ñu la laaj ba pare. Soo tontoo ci laaj bi nga soog a laaj leneen. Ndax naan sàngara araam na? Araam na, kenn waru koo naan. Dagan na, mun nañ koo naan. C'est une simple question, war nga cee mën tontu. Tontul ci loolu ba pare, après bu neexee pose question. Loolu ñuy xaar.
Allahu akbar, ci Yàlla.
Wàccaat na.
Allahu akbar, ci Yàlla.
Boo wàccee dinaa la yëgalaat de, bu soobee Yàlla. Nit di
Ñooy caaxaan kat dëgg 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 dëgg.
Day war.
Li ban façon l'islam la?
Lii ban façon l'islam la? Nit ku taxaw ne jullit nga, gëm nga Yàlla, gëm nga alxuraanu karim, nga taxaw di mënoo wax ne sàngara araam na. Subhanallah. Mais ñi ba soo nit lañu.
Oustaz Aba, yow xam nga bu nit ñi waxtaan yéen a
Taxaw li ngay wax de, da ngay boobu da ngay tontu question bi nga laaj, doo daw feneen. Li nga laaj ngay tontu.
Man man may Yàlla, xanaa man may Yàlla ba ngeen bëgg a wax ne man ma xaraam loo dara?
Doo fa wax leen
Man may Yàlla ba may xaraam loo dara?
Waaw, kon daa dagan, kon daa dagan, kon est-ce que dagan na wala daganul?
Dama laa wax ne yéen kan moo fi woote dem naani sàngara? Kan moo fi woote loolu?
Waxuñu la loolu lépp.
Waxuñu la woote de, liñ la laaj leer na.
Liñ la laaj daa simple.
Déedéet, yéen da ngeen
Dagan na pour naan ko wala araam na?
Ma ne la man nekkuma Yàlla ba may araam loo dara. Yow nag su fekkee ne Yàlla nga, dangay wax loo xam ne Yàlla waxut ko, wax ko.
Teg wax ñu waa léegi, kon dagan, kon dagan na, kon daa dagan.
Ma ne la Yàlla lu mu fa wax, loolu lañ war a wax. Nañ ko oytu, nañ ko oytu, nañ ko oytu, nañ ko oytu.
Bakkaar mooy lan?
Waxuma loolu.
Léegi bakkaar mooy lan? Ah?
Bakkaar mooy lan?
Bakkaar daa araam wala daa dagan? Bakkaar.
Xanaa yow doo dee def bakkaar? Xanaa yow doo dee def bakkaar?
Damay ndax bakkaar dafa dagan, dafa araam?
Ndax yow doo dee def bakkaar? Kon ni kon yow loo jëf Bakkaar mu araam.
Dama la laaj. Dama la laaj ndax bakkaar dafa dagan, dafa araam?
Def bakkaar dafa araam.
Lan la Yàlla wax sàngara?
Dafa bon.
Mun a sàngara kat, yasalunaka anil xamri wal maysir fihima ismun kabir. Ñu ngi lay laaj ci sàngara kat, ne leen bakkaar bu rëy la. Loolu te yow li nga bakkaar daa aram, yaa ko wax léegi-léegi. Kon sàngara bu aram luy aram?
Yow déglu lu ma wax la. Yow sàngara, man li ma nekk di la ci sàngara, man dama li ma ci tontu dafa leer nañ. Yow yaa ma bëgg a wax ne yaa ma
Yow yaa wax fii léegi léegi léegi, yow nga ni bàkkaar lu xaram la, te Yàlla nee na sàngara carte bàkkaar la. Ba pare yow nga taxaw ne sàngara Yàlla waxul mu aram na.
Waaw, léegi déglul, bul fi andi loo xam ne du loolu. Man lu ma la nekk di la, man mënuma fi araam loo dara loo xam ne Yàlla waxul ne dafa araam. Yow su fekkee ne Boobu noonu.
Ah, bàkkaar mooy lan? Bàkkaar mooy lan?
Lii moo tax ma déedéet, déedéet. Ana yow su lu bakkaar bu nekk def araam, yow su fekkee ne bakkaar bu nekk la.
Daa am bakkaar bu dagan.
Yow Bakkaar yi ngay def kon.
Bàkkaar daa am bakkaar, daa am bàkkaar bu dagan.
Ñaata bakkaar, yow ñaata bakkaar nga dee def ci bés bi? Wala
Yow waxuñu li ngay laaj, kenn laaju la ko. Li ngay laaj mooy ndax daa am bàkkaar bu dagan wala déet.
Ni kon Yàlla du la jéggal kon di ko yow da nga dee def ay araam yu bari.
Yow Fi ngay génn kenn génn la ko, sàngara lañ nekk ba léegi.
Waaw, sàngara bi yow man man maa wax ne Yàlla
Damay la ndax dafa am bàkkaar yu dagan, waaw wala déet? Daa am bàkkaar yu dagan.
Yàlla su waxee ñu oytu ko, nañ ko oytu te Seex Mbacke.
Damay la Yàlla moom waxaat na beneen aaya ni sàngara bàkkaar la.
Am na
Lu tax nga bàyyi ba aaya boobu? Lu tax nga bàyyi aaya boobu?
Am na keneen ku nekk suuf, nañ ko jël. ET moom mën nga ubbi sa micro. Kii moom day wër wër loolu, dafa posé question bu leer nañ au lieu mu tontu ci muy wëndeelu quoi, parce que xam nañ li mu téye.
Da nga bëgg a wax.
Non, xoolal, xaaral, am na keneen ku fi nekk, baal kooku mu ubbi micro après nga ñëwaat.
Man ma
Wàcceel kii waay, ñu jël kenn quoi, kii moom wax dëgg moom.
Salaamaaleykum.
Bismillah.
Waaleykum salaam.
Seen def.
Ñoo ngi sant Yàlla, yow nag?
Alhamdulilah, maa ngi sant bu baax kay.
Waaw, alhamdulilah. Dégg nga sujet bi wala dégg nga sujet bi?
Dégg naa sujet bi kay.
Yow loo gis ci sàngara, araam na wala dagan na?
Man de du ma aramal lu Yàlla aramalul.
Waaw, loolu du question bi, ndax sàngara araam na wala dagan na? Dama bëgg
Déedéet, man dama ne man du ma daganal lu Yàlla araam, xaw ma du ma aramal lu Yàlla aramalul.
Kon dafa dagan.
Kon dagan.
Déggoo ba léegi tam Yàlla ne dagan na.
Waaw, non, dañ lay laaj, moo tax yow la ñuy laaj ndax sàngara dafa araam wala dafa dagan.
En tout cas daal moom munuma araamal lu Yàlla araamalul, munuma daganal lu Yàlla daganul.
Waaw, loolu wax nga ko ba pare, dégg nañ ko.
Comme ne comme nee na nañ ko moytu nag, dañ koy moytu rek.
Léegi li ñu lay laaj mooy ndax
Léegi ko def loo ci am?
Bàkkaar.
Bàkkaar dafa dagan.
Non, mais yow doomu aadama dafa mën a rëcc si bàkkaar.
Daa tax mu dagan.
Dama lay laaj ndax doomu aadama yow ndax yow Aba yow mosoo def bàkkaar?
Yow li nga wax kenn laaju la ko. Li ñuy wax mooy.
Déedéet, non, kon xam nga lan la, da nga may déglu, da nga may déglu.
Bàkkaar moom loolu Damay li ngay wax du wax. Doomu aadama lépp lu muy def muy bàkkaar daganul, mooy Yàlla digalu ko, da ko tere. Kon loolu lay bàkkaar ndax dafa dagan wala dafa xaram, loolu la ngay laaj. Bàkkaar.
Bàkkaar daal moom bàkkaar la. Yàlla moom lépp lu mu aramal nee na dafa araam, lépp lu mu aramalu nag aramalu ko.
Waaw, bàkkaar araamul.
Aba man duma Yàlla bay
Li ma li ma laaj lu leen nañu la, li ma laaj lu leen nañu la, bàkkaar araam na wala araamul?
C'est-à-dire yow lan mooy lu, c'est-à-dire yow if waa léegi yow loo nga bëgg a expliquer foofu mooy, c'est-à-dire moo Yàlla dafa waroon utiliser moo araam quoi.
Non,
yow seen problème mooy yow posé question
yow fi mu nekk la posé question. Mais la moo tax yéen bu ñu leen posé question mënu leen wax bàkk xam li am mooy lu araam wala ngeen ne araamut.
Man lu ma gisul si Man lu ma gisul si test bi du ma taxaw ne lii dafa araam.
wala daganut.
Xam nga Yàlla bu ne lii bàyyi leen ko dafa araam. Waa da nga may déglu. Xam nga Yàlla bu ne lii bàyyi leen ko dafa araam, ñun la ah Yàlla de araamal na ko.
Léegi la mooy lu araam? Lu araam mooy tekki lan? Boo defee lu araam looy am? Lu xaraam boo ko defee loo ci fekk?
Boo defee lu araam.
Ah.
Déet, man lu araam araam moom man so man kii man.
Damay la lu xaraam boo ko defee lu ñu lay bindal.
Ab julit moom doomu aadama ak bu mënta doon da ngay juum def baakaar, Yàlla
boo ko defee lu ñu lay bindal. Li xaraam boo ko defee lu ñu lay bindal.
Da ngay laajte bàkkaar ak lu araam yow da nga ko bëgg a boole.
Ma yow Yàlla wax na ko Alxuraan di innama harrama rabbi al-fawaahisa ma zahara minha wa ma batana isma. Li Yàlla araamal, Yàlla li mu araamal moom mooy ñaawteef yi ak bakkaar yi. Kon bakkaar lu xaram la. Innama harrama rabbi la wax fawaahisa ma zahara minha wa ma batana.
Mais sàngara moo sàngara moom
bakkaar lu xaram la te Yàlla ne sàngara bakkaar la.
Sàngara daal moom Yàlla utilisé aussi moo xaram, kon ñun duñ mën a taxaw ne dafa xaram.
Kon daa dagan.
Neewuñ la ba léegi daa dagan de, man mi du ma ko def.
Yow lii mooy lan? Léegi ngeen Alxuraan leer na, yéen a wax Alxuraan leer na. Léegi aaya ñëw xamoo daa dagan xamoo daa xaram te yéen a wax Alxuraan leer na.
Alxuraan leer na kay.
Yéen a ngi léegi wax
jàng bi bu sori woon tamit ñu leeralal la ko rek, mais Alxuraan leer na.
Kon ba nga njàng mi ñàkkee sori nga waroon toog ba jàng.
Non, ya dama la bëgg a xamal ne Yàlla telewu wax.
Léegi seytaane
mënul bind doom, Yàlla mënul bind doom ay doomu aadamam ba pare.
Léegi yow sa jëmmi bopp, yow sa jëmmi bopp saxal nga ni seytaane am na jëf joo xam ne araamul. Yow saxal nga ko yow.
Nga ne?
Yow sa wax bi kon saxal nga ni seytaane am na jëf joo xam ne araamul.
C'est-à-dire comme?
Seytaane daa am jëf ju araamul la, ndax seytaane jëfam daa am lu araamul.
Seytaane.
Ah.
Man sama yoon newu ci seytaan, sama bopp laa tal jëwrin.
Yàlla mooy la nga seen seytaane. Yàlla seytaane jàppee leen ko ne seen noonu la, jàppee leen ko noonu pour nga xam ko, jàppee ko noonu nga sama new ci moom. Loolu mooy la.
Ale man dama man Yàlla may musal si seytaane wala?
Dama la laaj ndax seytaane dafa am benn jëf bu muy def boo xam ne araamul, waaw wala déet?
Yow boo ko xamee wax ma.
Yow ma laaj li nga boo xamee wax ma.
Ah déet, mais yow da ngay taxaw bëgg a laaj nit ñi, buñ la laajee doo nangoo tontu kay. Léegi yow boo ko xamee wax ma. Man seytaan, non, defal ndànk, man seytaane moom, seytaane lu muy def ak lu mu defut man sama yoon newu ci.
Yoon da cee war a nekk na Yàlla neen na.
Man daal lu ma Yàlla sant laay jéem a def.
Ci Yàlla.
Waaw.
Yàlla mën a seytaane jàppee leen ko noonu, da ngeen xam ne seen noonu la, yow sama yoon newu ci moom.
Aba aba.
Gis nga sëñ bi li ngay wiri jaru ko, ndax seytaane am na jëf ci kaw suuf boo xam ne dara jëf ju dagan la, ju araamul la, waaw wala déet?
Ba léegi waxoo fi waxi nit de, man pour man.
Waaw léegi
ba léegi question bi, sa question bi.
Waxu ni mooy la.
Saa waay.
Yow ñu laaj la mën a tontu.
Non, question bi dafa nitewul.
Xañ na Ba ma laaj la léegi, ba ma laaj la léegi, ndax sàngara dagan na wala daganul?
waxoo question bi dafa nitewul. Nee naa la man du ma ko mën a daganal, du ma ko mën a kiyel tamit. Nu mu tuddati sax.
Xanaa kon li ngeen doon wax naan téere bi bàyyiwul dara, kon bàyyi na foofu noonu, wax ne ndax daganal wala daganul.
Waaw, wax dëgg Yàlla.
Foofu moom daanu ngeen.
Téere bi xanaa dégguloo lu mu la wax.
Eh non, Cheikh bu noppil, Cheikh yow moom noppil moom. Sànq bi la ñoo lay wax nga wax.
Déet.
Yéen bu ñu posé question.
Pourtant nag mun ngeen ubbi micro, mun ngeen ubbi micro de, parce que yéen ñaar yéenay taxaw di wax kay, bàyyi leen ñun ñaar ñu taxaw di waxtaan ak yéen.
Ci wax ji, non, dafa ndànk rek. Parce que dañ leen di posé question, doo leen ñëw ci laaj ji. Laaj ne ndax sàngara dafa dagan wala daganul, ngeen ni yéen mënu leen ci wax.
Parce que question bi ngeen di laajte, Yàlla si boppam sax moom waxewul noonu. Bu ngeen bëggee wax ñun ñu waxee noonu, ñun dèjà dañuy weddi Yàlla.
Kon daa ñëwul ci téere bi, ñëwul ci téere bi nga ba wax kon. Kon da
Waa léegi xam nga léegi, waa léegi xam nga moytu leen nga wax. Yow léegi dama lay laaj, fen dafa dagan dafa aram?
Fen dafa dagan wala dafa aram?
Ah.
Mais attends, fen yow da nga ko bëgg a daganal.
Dama la laaj, may laaj, may laaj.
Nga posé question ne waaw wala déedéet.
Non, mais sa question bi dafa bett Aba, sa question bi dafa bett de. Question ay ndax fen dafa dagan wala dafa aram.
Xaaral, am ñu jox keneen kàddu bi ndax keneen ki daan.
Waaw, maa ngi nii, xaaral ma laajte, xaaral ma uyu ko.
Non, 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 xaaru xaaru, boobu la ñoo la jox kàddu bi.
Boobu la ñoo la jox kàddu gi, boo wax doo wax multi bari xaw ma mën nga ubbi sa.
Bàyyi ma wàcc, garaawul. Yéen Instant yéen moom bu leen koy waxtaan.
Non, bul wàcc. Di nga ñëwaat.
Nit yi taxawal ñu wax.
Di nga ñëwaat.
Salaamaaleykum, nuyu naa leen yéen ñëpp, macha Allah. Man lu ma bëgg a wax moo nekk, Aba, xanaa yow amuloo liggéey? Yow daal toog fii Cheikh Mbacke Sakho Dajjal la Cheikh, yow xanaa yow amuloo liggéey? Yow boo demee débat nga ne ba nga nekk waawul Atifa, yow ba léegi mënuloo ñu may jàmm. Yow lu xew, Aba? Amuloo liggéey lu dul lu di siiwal Cheikh Mbacke Sakho di ko may baas? Yow xanaa amuloo liggéey yow?
Boo mënee tontu question nga tontu, moo gën li ngay wax amul njëriñ.
Non, waaye yow li nga def nii, Cheikh Mbacke Sakho Dajjal def nataalam nii, lii moo gën a bon, lii moo gën a bon. Yow li nga nekk di wax weda xaraam ak xaraamut, lii di jël doomi aadama di ko taf nii, di wax ñaawteef si moom, Yàlla la la si wax yow?
Sëñ bi, boo mënee yow sujet bi nga sujet, boo mënee
Jikko bu bon nga nekkay def nii yow, Aba.
Waaw, ku baax, ñoo ngi lay nuyu.
Yow si jikko bu bon nga nekkay def nii, di jël turi jàmbur di wax si moom tur yi ñaaw.
Waa, déglu, déglu.
Kuulu linnaasi xusna. Doomi aadama da nga war a rafet njort si nit ba pare ngay wax lu rafet.
Waa, léegi déglu ma, déglu ma sëñ bi.
Cheikh Mbacke Sakho Dajjal. Yow dafa mel ni yow kilifa mi.
Man maa tëj sa micro, maa la waxoon nga ubbi sa micro, man maa ko tëjaat. Defal ndànk rek, su fekkee da ngaa bëgg a kaas après, incha Allah.
Yow sa fayda bariwul, Aba, sa fayda bariwul yow since boo defee débat.
Xaaral, dina jox temps boo bëggee li nga bëgg a kaas.
Mbacke Sakho, Cheikh Mbacke Sakho.
Xaaral.
Xanaa am loo liggéey?
Sëñ bi,
Bu dee dégg Babacar nga wàcce ko, ndax kii ñëwul pour tontu question.
Non, duñ ko may mu pare parce que moom dañ ko
May mu pare, waaw, kii loolu ñu si débat di wax, mu wax léegi ngeen mu pare.
Léegi saa waay, xam nga yow bul attardé wu ci jëmu Aba, parce que Aba li muy wax lañ bëgg nga attardé wu ci. Oustaz Aba booba léegi taxaw na fi lu mat waxtu daan ni sàngara araam na, daal di indi ay wane ni Yàlla buy araamal ni lay araamee. Léegi damaa bëggoon yow nga ñëw leeral ñu, ñun waa ñëpp di la déglu, sàngara dagan na wala sàngara araam na? Loolu lañ bëgg nga ubbi sa micro leeral ñu ci.
Waaw, man lu ma fi andi moo nekk waxal Abba ñàkk fayda yu mu nekkay def nii di toppa Cheikh Mbacke Sakho, ñàkk fayda yooyu noonu laa ko ñu wax mu bàyyi fi ñàkk fayda yi, mu am jom, mu jàngal nit yi lu
Wàccee naa ko, waaw, parce que bu fekkee ni sujet moom mënoo cee wax. Xam nga ñii leen naqari mooy photo Mbacke Sakho bi may taf, lu Aba moo koy def, man maa koy def. Kon koo leen amee loon di wax, man ngeen di waxal. Man Moustapha, man maay taf photo Mbacke Sakho, man maay bind Mbacke Sakho Dajjal, maa koy def croix. Aba moom alxuraan ji la séq ak moom, man nag maay taf Mbacke
Waaw, léegi xam nga lan la laa bëggoon.
Cheikh, xaaral rek, di nga jël kàddu gi après yow la, après boo ñëwee, après entreprise ñëw. Man maa def loolu parce que man maa gëm ne Mbacke Sakho ab dajjal la, day réeralaate. Waaye loolu ku ci bëgg waxtaan, man mii nga ci waxtaan. Léegi Oustaz Aba dafa am ay ayam te daf ko wàcce. Léegi Cheikh, li ñu lay laaj ñëpp di la dégg, ñu xool ban pas-pas nga yore ci sàngara, ndax dagan na? Nga ne waaw dagan na. Su fekkete ne da nga ne daganul, ñu xam ne daganul. Su fekkete ne mënoo wax ne dagan na wala araam na, ñu xam ne kon téere bi ngeen naan wax naan maa faratna fil kitaab, kon da ngeen war a wax ne yéen da ngeen bëgg a wax ne yéen téere bi bàyyi naa wax ndax sàngara dagan na wala daganul. Ñoo ngi lay ñaan nag ubbi sa micro te wax ci loolu.
Léegi so léegi yow buñ waxee sàngara loolu lu mooy def ci yow, lu mooy def ci yow?
Sénégal moom yar na Xam nga Dégguñu la bu baax.
Ok, ma ne. Hello, yaa ma dégg, right? Xam naa ma suma network bi la. Ma ne léegi bu fekkee ne yow léegi buñ waxee ne sàngara dafa araam wala araamul ci yow, loolu lu mooy def ci yow? Because of Yàlla lu mu wax, dégg nga bu pare dafa leer nañ Yàlla lu mu wax.
Non, loolu ngay
sàngara. Waaye xam nga sàngara, xam nga yow xam nga sàngara am na ay liggéey yu bari ñoo def ci sàngara. Yow léegi soo xaramalee sàngara, léegi suñu waree liggéey, léegi nu ñoo def?
Léegi xam nga lii nga mënoo ñëw ñu poser la question au lieu nga tontu question bi, nga bàyyi ko fa dem ci beneen sujet. Li
Ndax naan sàngara daa araam, waaw wala déet? Nga géej gi fu déglu di wax leneen.
Yéen da ngeen bëgg a ma wax loo xam ne Yàlla
Araam na wala araamul? Xanaa kon téere bi leerul.
Yow léegi Xam nga man dama ragal Yàlla, xam nga man dama ragal Yàlla.
Xanaa téere bi leerul.
Yéen nag su fekkee ragal Yàlla, man du ma fi wax loo xam ne Yàlla waxut ko.
Xanaa téere bi leerul.
Yàlla su waxee araam.
Léegi Yàlla waxul
Xanaa téere bi leerul laa wax.
Kon Yàlla waxu ko.
Yàlla waxul ne dafa xaraam.
Waxul ni daa dagan tamit.
Ne wax na ne dafa araam, nga wax ma, jox ma verse bi fu waxee
Waaw, non, ba tey waaw, wuy ma Cheikh, kon yow yaa wax, ñëpp a koy dégg, yéen ñëpp yéen a ngi dégg. Cheikh nee na Yàlla waxul benn yoon ci téere bi ni sàngara dafa araam. Léegi ndax Yàlla wax na ni sàngara dafa dagan kon?
Waxut ko, mu ne ñu oytu sàngara.
Waaw, merci. Waaw, xaaral, xaaral Cheikh. Waaw, jërëjëf, merci. Man li laa bëggoon dégg. Kon yéen ñëpp yéen a ngi dégg, Cheikh nee na ci téere bi, téere bi daa mat, Yàlla bàyyiwul dara ci biir. Cheikh nee na lépp lu war a araamal ak daganal, Yàlla ci biir téere bi la ko bind. Waaye Cheikh mi waxoon loolu moo taxawaat wax ni Téere bi Yàlla kon ba mu waxoon daa mat matut, ndax Yàlla bindu ci ndax sàngara daa dagan wala sàngara daa aram. Yaa wax lii wala waxu ko? Ñëpp a koy dégg.
Xam nga yéen, moo tax Yàlla suy wax daf dee wax borom xel yi la dee wax.
Nee na daa ragal Yàlla
Yàlla dafa wax ne Yàlla dafay wax.
Invité naa ko ba sonn boobu de, maa ngi koy invité Youssoufa. Forom Invité naa ko.
Yàlla dafay wax. Yàlla dafay wax su mooy wax borom xel yi lay waxal nag. Borom xel yi lay waxal.
Kii man ko xorom Maa ngi koy invité. Borom xel yi lay waxal mooy expliqué.
Yàlla Borom xel yi lay waxal na. Yéen nag soo leen jëlee sàngara bu ñëw naan rek ngeen bëgg a araamal sàngara yëpp, ah, te kenn waxu fii kenn mu dem naan Kenn waxu fii kenn mu dem naan sàngara.
Araamaluñu sàngara yëpp. Dañ laa posé question. Yow da nga da ngaa bëgg a changer sujet bi. Ndax Yàlla araamal na sàngara, waaw wala déet?
Si Yàlla lii de.
Mun nga fexe ba tontu ci laaj bi ñu
40 minutes ñu lay wax benn baat, munoo koo leeral 40 minutes benn baat.
Non, xam nga lan, xam nga lan, xam nga lan. Lii moo nekk problème bi.
Lu yomb la. Araam na wala araamul?
Seen jàngale seen jàngale dafa seen jàngale lii moo nekk problème bi seen
Ba léegi munoo ko wax.
Waaw, bàyyi la entreprise mu ñëw.
jàngale.
Ginnaaw mënoo tontu ci laaj boobu noonu entreprise bàyyi ko.
Dafa amul njëriñ. Dafa amul
Te nga dem ci keneen ma mag ba subaa nga bàyyi ki daf ñu tare rek.
Ah mais Oustaz Aba, ñoom rek, ñoom ñëpp a yem nag, wax dëgg Yàlla. Koo ci wàccee tamit ñu lay demee, ñoom ñëpp a yem.
Ah.
Koo ci wàccee
Li ngeen a wax amul fayda, benn fayda.
Ah waa léegi
Mais yow nit ki da ngay am courage wax li nga gëm.
Xalaatuñ ko de.
Mooy lii dagan na wala araam na, loolu la laaj ngay wiiri feneen.
Man wax naa la lu ma Man loolu la wax. Yow su fekkee loolu doyul la
Ndax ku naan sàngara, ndax ku naan sàngara da ngay am bàkkaar wala doo am bàkkaar? Loolu la ñuy laaj. Ndax ku naan sàngara da ngay am bàkkaar wala doo am bàkkaar?
ku la ku la Naanuloo sàngara, kan moo fi wax ne ñu dem?
Waaw, baax na. Entreprise, mën nga ubbi sa micro comme ça après ñu joxaat tiin laay laytin mu ñëw. Léegi balaa nga ubbi sa micro, dafa am laaj bu ñu lay laaj. Yéen da ngeen a gëm ne alxuraan ji, téere bi bàyyiwul dara, lépp a ngi ci biir. Ñu leen di laaj ndax sàngara, question bu simple lañ leen di laaj: sàngara araam na? Ngeen ni waaw araam na. Wala sàngara dafa dagan? Ngeen ni waaw dafa dagan. Acca bismillah. Sàngara araam na wala sàngara dafa dagan ci lislaam? Simple question.
Question bi nga bëgg ñu avancer si, man duma ci mën a avancer parce que leen daal xam naa ko ci. Mais damay déglu ma ñëw. Leen daal xam naa ko.
Maa ngi lay déglu.
Yaa may dégg?
Maa ngi lay, man yow rek laay déglu kay.
Ok, en tout cas xam naa ne moytu loolu nañu ko, ñun ñu ngi koy moytu. Man utiliser wu ma ko, keneen utiliser wu ma ko. Xaram na wala xaramul nag moom.
Ba pare ñu ne bàkkaar, ba pare ñu ne bàkkaar a ngi ci. Ba pare ñu ne bàkkaar a ngi ci.
Waaw. Waaw, bàkkaar la comme bàkkaar yëpp.
Bàkkaar lu baax la.
Non, c'est aba nee naa la bàkkaar la comme bàkkaar yëpp.
Ndax bàkkaar lu baax la?
Est-ce que man da nga dégg man bàkkaar lu baax la?
Kon koy sàngara baaxul. Ate nga sa bopp de.
Du question àtte sa bopp. Non, yéen da ngeen bëgg a jël.
Yow bu dee sàngara bàkkaar la te bàkkaar baaxul, ko koy sàngara baaxul. Lu baax lu baaxul muy dagane.
Doo dee def bakkaar yow, doo def bakkaar yow xanaa.
Yow xool bi wax muy ay def bàkkaar yow nit ki def bàkkaar ndax bàkkaar baax.
Non, kenn baaxlawul bàkkaar, kenn newul bàkkaar.
Kon koy baaxul.
Da ngay déglu aba, da ngay déglu, c'est-à-dire dégg man dama la ne. Da ngay Téere bi Non, da ngay déglu.
Liñ la wax c'est simple. Liñ la wax c'est simple. Liñ la wax c'est simple.
Téere bi Yàlla nu mu communiqué ci téere bi.
Ndax ku naan sàngara, ndax ku naan sàngara, Ndax li Yàlla wax ci alxuraan, ndax ku naan sàngara da ngay am bakkaar wala doo am bakkaar? Loolu la laaj. Waaw wala déet?
Bokkul de. Seen question bokkul. Sànq dafa taxaw ne ndax Yàlla dafa ne dafa araam.
Damay laaj li ma la dégg nga baax li ma la wax. Ndax ku naan sàngara dañ lay bindal bakkaar wala duñ la bindal bakkaar? Waaw wala déet?
Dama la ne question bi doo loolu.
Sëñ bi, doo ma tontu ngir Yàlla.
Non, c'est-à-dire mënoo fi boole posé ñaari question yu bokkul. Yéen da ngeen ne Yàlla da ko araam.
Dégg nga bu baax a baax sàngara la ñuy wax ba tey.
Da ngeen may wax ne Yàlla araam.
Ndax si damay la boo demee ci sootul Baqara aya 219, Yàlla moo ne yonent bi ñu ngi lay laaj ci sàngara ak carte, wax leen ni bakkaar bu rëy la. Yàlla moo ne sàngara ak carte bakkaar bu rëy la. Kan moo ñemee tax ni yow taxaw ni bakkaar lu baax la? Kan moo ko ñemee wax bakkaar lu bon la? Kon sàngara nu muy baaxee? Lu am bàkkaar nan la mën a baaxee? Nan la mën a dagane? Kon li ngeen di wiiri jaru ko. Li ngeen di wiiri dafa leer. Gis nga alxuraan, yéen da ngeen juyoog moom, contraire ak alxuraan ngeen def. Ndax suñu borom subhaanahu wa taala bu waxee yow ñu ngi lay laaj ci sàngara ak carte, wax leen ne bàkkaar bu rëy la. Boo ko bu ndaw de, bu rëy la wax. Fiihima ismun kabir, ngan ponkalum bàkkaar la. Léegi bàkkaar moom soit que da ngeen di wax bàkkaar lu baax la wala lu bon la. Bu dee bàkkaar lu baax la, Kon nee ngeen bépp bàkkaar moom lu baax la, Yàlla fa ni sax bokkaale Yàlla bàkkaar la. Bu dee bàkkaar lu bon la, kon sàngara lu bon la, kon lu bon lu muy dagane? Bismillah. Bu leen daw laqa ci aay bare ndax moytu leen ko boobu ngeen dégg. Yàlla bu ma yox fen sax doo ma génneel benn aay Alxuraan Yàlla wax ni fen lu xaram la. Moytu leen ko la wax. Fajtanibu rijsa minal awsaani wajtanibu xawla zuur. Moytu leen jaamu xërëm la wax. Te kam moo ñu wax ne jaamu xërëm aramul? Moytu leen wax lu dëgg. Amul benn ay Alxuraan boo mën a génnee fa Yàlla waxee ni fen lu xaram la. Fen moytu leen ko la Yàlla wax. Moytu leen ko mu wax sàngara nga ne araamul, kon nee leen fen araamul, ndax moytu leen ko la Yàlla wax. Kon ci ay caaxaan la ngeen nekk. Cheikh Moustapha.
Def wàcc na, far mujj na wàcc. Defe naa ne man moom far mujj na wàcc, jaroon ngay sori sax de, pourtant laaya ji moo nekk noonu ci kaw. Bindal nañ la ko ci kaw ni yaa ngi koy gis. Yasalunaka anil xamri wal maysir qul fiihimaa ismun kabiir la suñu borom wax. Traduction bi nekk nii, il y a un grand péché la suñu borom wax, mu ni am na bàkkaar bu rëy moo nekk ci biir. Léegi nag ngeen mën a taxee wax ni yéen jullit ngeen, naan sàngara ni mu bonee, nga xam ne tubaab bi sax dañ koy naan, boo waree dawal oto waroo naan sàngara parce que dañoo xam accident yi ci nekk ak ñaawteef yi nekk ci naan sàngara ak tux yamba. Yéen ngeen dégg seen dajjaal bu bon boobu Mbàkke Sakho génn taxaw ni naan sàngara Yàlla terewu ko, moo tax yéen sañu leen wax ni fi nekk ni dagan na wala araam na, te yéen wax ni kat téere bi bawul dara. Non, vraiment ñu jare yërëm ngeen. Tin laay mën nga ubbi sa micro, bismillah.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa
Waaleykum salaam wa rahmatulah wa barakaatu. Waaye déggatuñ ko de.
Waaw, mën nga ubbi sa micro laay. Tin laay, mën nga ubbi sa micro, bismillah. Daa mel ni daa am jafe-jafe ubbi micro am de.
Waaw.
Waaw, ma ne sa micro dégguñu la woon de, sa micro de daa tëju woon.
Yéen a ngi may dégg?
Waaw, ñoo ngi lay dégg, waaw.
Waaw, maa ngi jégalu bu baax a baax a baax. Di leen nuyu, di leen ziar bu baax, di rafetlu seen waxtaan.
Ñoo ngi lay dellu ziar bu baax a baax.
Di leen wax ay classe ñoom Seck nii bu leen tardé wu si ñoom. Ndax bu ngeen nekkee si loo xamante ne si dëgg la, ngeen nekk si yoon bu baax, ñu leen di déglu, commencé comprendre. Ñoom dañuy dégg, dañuy dugg pour yàq fi ngeen nekk. Moo tax genre yi bu ñu duggee rek, bu ñu commencé jaxase xel yi rek, ngeen dimbale ñun ñi nga xam ne ñun ñoo leen di déglu te suñu njàng soriwul, ngeen dimbale, ngeen wàcce leen. Ndax yéen bu ngeen di wax ni ñun dañuy déglu di xam ne lii dëgg la, mais genre ñoom Seck bu ñu duggee rek dañuy ñëw jaxasewaat affaire yi yëpp, doo xam yow foo commencé waat. Ngeen dimbale ñu baax a baax, bu ñu duggee di wax waxu dof, nga posé ko question, nanguwul tontu ci question bi, ngeen dimbale ñu te Yàlla sax ngeen wàcce leen. Loolu laa amoon lu ma ciy wax, ngeen baal ma àq nag.
Kàddu gi rafet na, waaye boo gisee ñu leen di yéegal, di leen bàyyi ñuy wax pour nit ñi xam ni gars yi pas-pas bi lañ yor te jànguñu, xamuñu dara. Loolu rek pour gars yi, ñi nga xam ni dañ leen di tromper, pour ñu xam gars yi ban pas-pas lañ yor ci lu ñaaw lii.
Waaw,
Ndax nit ku mën a taxaw ni jullit la, gëm na Yàlla, gëm na Alxuraan, taxaw ni du ma wax ni sàngara aram na wala drogue aram na wala yàmba aram na, kooku ban façon jullit la? Pour nit ñi xam rek ni gars yi li ñuy làqatoo ni gëm nañu Alxuraanu karim, gëmuñ dara ci Alxuraanu karim. Loolu moo tax gars yi bàyyi ñu bàyyi leen ñu wax pour nit ñi comprendre ñi seen pas-pas lan la. Loolu la. Waaye ñu ngi rafetlu sa kàddu bu baax a baax, am na solo incha Allah.
Dëgg la, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, jaajëf.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Macha Allah, jërëjëf. Cheikh Moustapha.
Waaw, maa ngi jégalu, defoon naa ne sama micro ubbi naa ko. Waaw, sëñ bi, maa ngi lay bu baax. Waaw, bismillah. Yéen a may dégg bu baax?
Waaw, maa ngi dégg, maa ngi dégg, waaw.
Waaw, bismillah, bismillah.
Ana xorom?
Xorom de invité naa ko sànq ba léegi de. Moom ci
Xam nga lim doon làqatoo keroog naan ay dañ koo bloqué, kenn bloqué wu ko.
Ah, wax dëgg, gis ba buñ ko bloqué, wax dëgg Yàlla.
Léegi mi ngi nii envoyé nañ ko invitation ndax nangul ñëw.
Ah, xorom de day daa amul fit bi xëy na.
Bon.
Daa amul fit bi en tout cas sëñ.
Doy na waar, doy na waar, doy na. Xam nga lii lu doy waar la, lu doy waar a doy waar la. Ndax logique bi fi ñuy làqatu mooy moytu leen ko, bismillah. Kon lan moo tax ñoom ñemoo ñoo taxaw ni jaamu xërëm araamul, Yàlla fi ñu ko moytuloo? Nañu génnee fenn Alxuraan fa Yàlla wax ne jaamu xërëm daa aram. Même baat bi Yàlla wax sàngara moytu leen ko la wax jaamu xërëm. Kon lan mooy moytu leen ko ci lislaam? Léegi lii seen ñàkk jàng moo leen dugal ci tuuxi doona yi. Yàlla ba ci fen.
Amul fenn, amul kenn ku mën a génnee benn baat ci alxuraan bi Yàlla fen daa araam, wax fen ni baatu araam. Bu dee lépp lu Yàlla waxul ni baatu araam la araamul, kon ñoom nee nañ fen dagan na, ndax ba ci fen Yàlla moytu leen ko la Yàlla wax. Léegi nag xamuñu degré moytu leen ko ci l'islam mooy lan. Lii boo duggoo ci tuuxi doona boo nee moytu leen ko teg ko.